Am na lu bees day lu xew ca coup d'état ba ca Guinée. Vox Populi ne Alpha Condé day, waaw, ndekete lu tolloog 30 million ci ay euro, waaw, moom lañ ko jàppee de mar di Italie. Waaw, dama ne la Tibu Camara waayam ji ña ngi ko jàppee kon ca frontière Sierra Leone gële ak 600 000 euros. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne waaye Confidentiel Afrique la mu wax doy na waar lool. Ndekete Alassane Dramane Ouattara, président Côte d'Ivoire, waaw, hélicoptère la jël def ci ay mercenaires ba mu feesal, bëggoon a génnee nag Alpha Condé ca Guinée googe, waaye daa cool. Waaw, réew mi quotidien ne dama ne leen li xewaat kay ca mbir ma ca boppam moo doy waar. Coup d'état ba Alassane Dramane Ouattara, waaw, daa bëggoon na loqati exfiltré Alpha Condé. Coup d'état ba ca Guinée, waaw, gox bii ñu naan Sékou Touré yaa dañ leen waxante dëgg de, traite ja bari na fa de lool. Même bu dee sax takk der yi nga xam ne ñoom ñoo def coup d'état ba nanguwuñ caa wax. Waaw, dama ne deret tuuru na fa. Gars yi nga xam ne ñoo ànd ak colonel Mamadi Doumbouya rey nañ fa ñu baree bari nag maar di tali. Waaw, yéene kaa gi ne lieutenant Antoine Malano rey nañu ko, adjudant Youssouf Ena Camara ak Mohamed Lamine Camara, Abdoulaye Bébéto Camara ak adjudant chef Sékou Camara, waaw, ak Nicolas Lamine Y ak Doumbouya rey nañ leen. Ay bal lañ leen door ci coup d'état bi ñu faatu laa la wax. La ilaha illallah. L'Observateur ne man kay maa lay dugal na ca biir soldat ya ak façon bi nga xam ne moom lañ jàppee Alpha Condé, doorante balu fetal ya ba ci bakkan yi nga xam ne kon danoo rot maar di taali. Benn ci ay oto blindé wu garde rapproché président Alpha Condé ba day dañ koo joor ay bal ba maar di taali laa la wax. La ilaha illallah. Ay lii mbaa jàmm la. Maître Amadou Sall ci 24 heures, waaw, nee na démocratie bu Guinée ba day, waay waay, xamoon ngeen ne nag ci dëgg-dëgg daal lu yàlla xam kon doyoon na. Mary Teuw Niane, waaw, nee na gis nga daanu bi nga xam ne Alpha Condé daanu na ko ni lée day mandargaal ne suñu nguuru Afrique yi du dara, kër guñ tabaxee glace la rek, jékki-jékki rek sey mab château de cartes. Rawatina rek bu ñu tegee nguur gi ci ay liggéey yoo xam ne defuñ ca dara ba dara booloo jeex ba ñu fal la. Nit ñi li ñuy dund ci boppam gobar jaas miti lool. Nguur goo xam ne dañ koo lal ci wàllum ger, ñàkkub yar, yëg seen bopp di wàllum arrogance ak autoritarisme. Laaste coup d'état ba ca Guinée day ña ko def, waaw, seen syndicat ba lañ wane ni la de, parce que colonel Mamadi Doumbouya nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguuru Alpha Condé ga yëpp bu kenn génn dëkk ba te ñëpp nag nañ delloo seeni oto. Le Témoin yéene kaa ne ginnaaw coup d'état militaire ba am ca Guinée day, ah, dama ne la Union africaine ak waa CEDEAO, waa ñii bu ñu tëjoon seen gémmiñ nag, bu ñu noppi woon nag, yow muy ca Côte d'Ivoire, muy ca Tchad, Togo, Niger, bari na fi ay njiitum réew yoo xam ne kon nañoo caxa-caxatee seen constitution réew ngir mën a toog ca nguur googe, te dégguñu Union africaine, te dégguñ CEDEAO naqarlu ko. Dama ne ngeen noppi laa la wax. Dakar Times de moo taxit ginnaaw Burkina Faso, Algérie, Mali ak Guinée, ah, Sénégal fi mu nekk nii njàqare gi sugg na fi de balaa mbir mi naan mbas maar di Italie. Jean-Paul Lecoq, député de France, nee na askanu Sénégal googe la ñu bëgg daal mooy di waxtaan, te bëggatuñ fee dégg itam dooraate gu miti gi, teg loxo goo xam ne teguñ ko fenn, ay arrestation arbitraire, ay doomu aadama yu dee ak ñoo xam ne dañu am kon ay gaañu gaañu. Jean-Yves Le Drian, ministre de l'Europe et des Affaires étrangères, ah, nee na ginnaaw ba Idrissa Seck demee jóge ci opposition bi, Ousmane Sonko day léegi nag mooy principal opposant wu Macky. Jean-Yves Le Drian moo ko wax de, du samay kaddu. Critique yéene kaa ne menacé yi ngeen di menacé yëpp ay sanction internationale, dama ne la takk der yi faale wuñ leen sax, ñi ngi daal ñi ngi doxal ginnaaw Yewwi Askan Wi. Waaw, Macky Sall day gis nga cercle économique ak ay homme d'affaires yu influent ñu ngi ci kaw Macky Sall mar di tali. Ca jamono jooje la Soleil yéene kaay nee na am na ci ay commerçant yoo xam ni respecté wuñu njëg yu bees si ñu war a jaay dund gi, moo tax it lu tolloo 30 ca ñoom teg nañ leen loxo. Waaw, Walf Fadjri ne diggante nguur gee commerçant yi daal lambi golo la, ku jug daanu golo yaa ko moom, lambi golo. Laas gis nga CNTS/FC bu Cheikh Diop nee nañ wàllum inondation yi lée tax nañu bëgg nag ab audience Macky Sall ak syndicaliste yi ak grève yi ak dundu gu seer gi. Dundu gu seer googa yéene kaay gi nee na Barthélémy Dias, waaw, daal dinay woo askan wi ne ngir kon ñu wàcc ci mbedd mi ajuma ji di ñëw. Baax ci nee na wàcc leen ñu ñaxtu, dundu gi daa seer. Waaye yow inondation yi nag, Le Quotidien yéene kaay ne auditu inondation yooyu, waaw, Macky Sall dugg na ca biir ndox ma nag, ndaxte président xam nga lan la bëgg 767 milliards yu plan décennal bi ana fan la jaar. Macky Sall nee na nu ñu jëfandikoo xaalis bi la bëgg a comprendre, te nee na waa inspection générale d'État na mbir mi leer. Macky bëggul lëndëm, nay leer saay. Dama ne ana xaalis bi? Macky Sall bu xamoon li koy yoot dana rew li koy yoot. Tribune yéene kaay ne non élection locale janvier 2022 yi, ah, ñi ànd ak Macky Sall coalition présidentielle ba moo nara tas ba ni tasar. Mamadou Gueye ne neen, ah, mi ngi sàkku na ci ñi bokk Benno Bokk Yaakaar ñu waxtaan ba juboo, yombal liggéey bi. Macky Sall mi lée du yomb ci yéen de. Direct News ne gis nga élection locale 2022 yooyu, waaw, préfet sous préfet yi nga xam ni kon tëddee wuñ njaaxaanaay, Abdoulaye Xuma daal dinay woon ak président Macky Sall ngir mu dugal ca loxo. Abdoulaye.
Xuma ne ni ñu gisee commandement territorial bi tëddee day dalul suñu xel laa la wax. Ay préfet yoo xam ne dañ leen di gis ñuy ànd ak ab candidat déclaré ci mairie Kaolack de naan ay visitu sànc ci inondation yi. Dama ne man Abdoulaye Xuma, président de la République laay waxal ak ministre de l'Intérieur Antoine Diome. Exclusive yéene kaay ne Podor a ngay toje ah diggante Aïssata Tall Sall ak Racine Sy, gaañaa nga ca xeex ba mar di tali. Source aané xanaa xamoo leen ne waa Parti démocratique sénégalais, waaw, laataa ñoo génn nag ci grande coalition bi boobu fekkoon na ñuy liggéey seen coalition. Papa Diop boo ko gis-gis mi ngi doon waxtaan ak waa jot na. Waa AJ/PADS day ñi ngi am yaakaar ba léegi ne opposition bi yëpp danañu booloo nekk benn. Waa M2D la ñuy tuumaal ne nag tasaaroo bi ci opposition bi ñoom la. Critique yéene kaa ne maire bu Ziguinchor, waaw, Doudou Ka day suul na Ablaye Baldé, enterré na ko de. Waaye Pastef Ousmane Sonko ña ngay déroulé, ña ngay doxal bu baax a baax sax. Box boobu li ne waaye coowal faux passeport yi nga xam ne ñaari député kon lañ ci tudd. Allahu akbar, la ilaha illallah. Yéene kaay gi ne dama ne ginnaaw bu gaseli ak faux billets ya tuddate nañu ñaari député ci ay faux passeport diplomatique. La ilaha illallah. Libération yéene kaay ne man kay maa lay nettali affaire bi nu mu demee. Alaaji Jaaji Konde mi la ñu jàpp te dikk ngir wàllum passeport diplomatique jotoon na caa lekk 7 million ak genn wàlla laa la wax. Benn jigéenu sénégalaise ak beneen guinéen. Waaye Alaaji Jaaji Konde mi le bi ko takk day jàppee xamal na leen carrément ne leen ñaari député ba tudd seen tur nag ñoom lay liggéeyal kon ca wàllu woowee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Impôt domaine ngay toj. Le témoin yéene kaay ne foofu daal 300 ci ay noble ñoo fa ne, lu tolloo 1400 ci ay xuusma ñàpp mar di tali. Direction générale des impôts et domaines. Ah waaye fii kumba am ndey kumba amul ndey gi fi am. Dama ne la apartheid ba ci Afrique du Sud moo fa dellu si. Inspecteur de contrôle des impôts et domaines yi ndaataata lakku ndaat ndaat ak noos ñeneen ne moom ay xuusma ñàpp lañ leen jàpp, amuñu dara. Dem na ca lamb jë suñu lamb ne Double Less day denc nañ ko démb. Allahu akbar. Balla Gaye 2 bi ñuy denc baay bi démb yaramam daa daw ba daa mujj génn kon armeel ya. Allahu akbar. Kilifa yëpp, njiitu réew mi Matar Ba, ëtug sport, ñëpp a delloo njukkal gi di Double Less. Tribune yéene kaay ne Alexia Kanté, waaw, weeru yàlla lañ ko mujj tëj ca kaso ba. Exclusive yéene kaay ne mooy ndaw sa nga xam ne da lay pikiir une semaine rek sa ndaak la yokk, maanaam sa ginnaaw jigéen ñi fa lañ doon yokkuloo. Tribunal ba dee door na ca xotu ya, weeru yàlla lay tëj. Tribune yéene kaay ne coowal Ecotra, waaw, doy na Casamance. La ñuy sàkku nag mooy nguur gi ci boppam joxaat marché bi ay droit am Ecotra. Yow ca jamono joo xam ne ñi ngi naan préférence nationale, waa Casamance googee la ñuy xeex mooy marché bi nañ leen ko jëlee ci loxol waa bitim réew yi lee entreprise étrangère yi te jébal ko Ecotra mi nga xam ne doomu réew mee fa ne. Ca yàlla tant que suñu pétrole bi ñëwaatul ci suñuy loxo te ñu leeral ko, suñu entreprise yi dinañu yàgg sonn parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.